Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Di nuyu supporteru Balla Gaye numéro 2 yi, di nuyu suma am di jàmm yi, di sant képp ku may ñaanal. Maa ngi leen di nuyu yéen tamit en tant que journaliste. Toogaay bi yàgg na, xat na, metti na, ngeen toog xaar. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Rawatina aussi tamit samay supporters yi nga xamante ne vraiment depuis une heure ba léegi ñu ngi fi. Maa ngi leen di masawu coono, mais maa ngi leen di wax jaajëf aussi tamit, parce que man yéen laa am. Di nuyu aussi tamit suñu kilifa Abdou Aziz, maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko wax jërëjëf, di ko wax jaajëf. Di nuyu Mbaye Diop, Talla Meng, Fall, Simon, Omar, di nuyu ñëpp ñu may jàppale, di nuyu Masata Jibril, rawatina école de lutte Balla Gaye bi nga xamante ne boobu ba léegi ñu ànd di liggéey. Di gërëm aussi tamit samay coach, ku ci mel ni Père Moussa Fall ak ñoom ko Diop ñëw fii, jóge ba France ñëw fii ak ay famille. Di nuyu Diop Cheikh, di nuyu ki ngay seetlu, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo may jàppale, ci mel ni tey Lamine Faye ak Faye Samb, ñu may taxaw bu baax ci suñu entraînement bi, ak Sakes Mame Laye, Youssou Madji, Digal, ñëpp ma leen ndax maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu waa suma dëkk vraiment aussi tamit, di nuyu ñu ma ñaanal bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf. Di nuyu Lambaloog, maa ngi nuyu en tant que doomu Guédiawaye, yow yaay gën a ne gaay.
Jërëjëf. Léegi nag Balla, ñu dugg si ci question yi. Tey dañu gis xale bi ngay bëreel muy Siteu. Dañu gis Siteu bu pare physiquement, dañu gis Siteu bu pare moralement, dañu gis Siteu bu pare mentalement. Balla, dañu gis Siteu bu mu dugg see ci biir VIP yi ba léegi amul kenn ku ko ci daan wëlbit gàng, ndax jox nañ ko Lac de Guiers, réussir ko, daanu ko wëlbit gàng. Ñu jox ko Modou Lô, roi des arènes, daanu ko, réussir ko, daanu ko wëlbit gàng. Est-ce que loolu Lac de Guiers réussir ko, Modou Lô réussir ko, est-ce que Balla Gaye numéro 2 mën na ko réussir?
Baye Balla, liggéeyal ñu dem.
Jërë ngeen jëf Mame Balla, sa question bi dinaa ci sawar a tontu, mais li nga gis si man actuellement gisagoo ko si Siteu, mënu koo si daw naa nga gis, tuus naa nga gis, xool nga ni ma def, kon mënoo koo gisee Siteu ci làmbam rek ko mën a gisee. À l'heure actuellement nii may wax ak yow, maa mën, maa ëpp doole, mënoo ko gisee, gisoo soo waree teg man li may wax gisoo ko.
Ni mën a gisee noonu.
Non, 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 gisoo ko, bàyyi ma gis ko.
Mën naa ko gisee.
Génneel loo ma gisee.
Ah.
Gisoo ko, wax leer, maa mën, maa ëpp doole, Babacar.
Yaa mën, yaa ëpp doole. Est-ce que bésu la vingt mën nañ xaar Balla Gaye ba woon arbitre génn sa diggante ak sa adversaire, nga tibb suuf mépp fu Siteu nekk nga fekk ko?
Lamb aajowul dugg suuf ak aajowul leer. Li am solo mooy ba arbitre sifflé, ba arbitre sifflé, lépp lu sama devoir naa ko def. Kii Guédiawaye la dëkk, yow Pikine nga dëkk, loolu on est ensemble. Nu mu faree Guédiawaye, yow nga faree Pikine, ñun ñoo ngaan, voilà.
Bu dee moom ngeen may meree, bu yeboo ngeen dee.
Mais yow Siteu, da nga ne physiquement yaa mën, yaa ëpp doole. Dafa am façon bu Siteu di bëree, est-ce que arrangé na Balla Gaye?
Lamb la rek, préparé nañ lépp lu ci war. Bu boobaa pendant ay mois ñu ko bàyyi suñu njaboot, bàyyi suñu engagement, bàyyi ñëpp ñi nga xamante ne ñuy supporter, dem toog loolu di liggéey. Liggéey nañu lépp ci bépp stratégie boo xamante ne lu combat bi laaj rek dinañ ko def, incha Allah.
Mais démb dama gis ne Siteu bu la ñeme la ñu gis, Siteu boo xamante ni fa Balla Gaye tolloo te mu ngi bëri ay magam di xas-xasloo ak ñoom. Siteu boobu la ñu gis démb, mooy Siteu boo xamante ni dafa ñeme Balla Gaye numéro 2. Lu Balla Gaye wàcc, Siteu dafay suul, amul fenn fu mu wanee ni dafa ragal Balla Gaye.
Lamb dafa ragal affaire jàmbaar. Lu am solo mooy lamb moom amul affaire ragal, affaire jàmbaar la. Man li ma wane tey, àdduna yëpp ñu ci seen bopp. Li ma def aussi tamit, àdduna yëpp ñu ci seen bopp. Li ma kontaan rek, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla incha Allah dinaa ko am.
Aca gaay ñu déglu.
Baye Balla daa doyul.
Baye Balla foo jëm? Yow yaa ngi organisé ba mu neex la ngay
Non, dafa micro yi diis.
Ñëpp a diis.
Lépp diis mu koy wax. Li ngay wax la.
Babacar am teel ni
Non, bu sànni micro yi, bu sànni micro yi, non.
Wala ñaari question. Première question bi mooy li nga xam ne ni moom nga war a bëre muy Siteu, muy mbër moo xam ne yaakaar naa dafa nekk ci seen biir, nekk xale di màgg ba ñëw ba bokk, loolu la Yàlla dogal si moom. Mais ñu seetlu ne Guédiawaye dafay dugg, mais bi mu fi duggee combat yi fi jot am yi ko ñàkk, mais terewul tey mu ñëw fexe bay bëre ki nga xam ne man nañ ne bu dàqu lu bëri ci làmb tamit moo ci bokk na ci ñi dàq bëre muy yow. Loolu moom waxuñu ko pour seetal ay fleur. Siteu moomu nag nga war a bëreel, ndax combat bi nekkul combat pièce ci yow, parce que mbër moo xam ne nii maanaam fi mu nekk nii andil na Modou Lo ay jafe-jafe, donte ñàkk na combat ba par décision arbitre, andil ko Lac de Guiers 2, daan Papa Sow. Ndax Balla nekkul di bëre combat pièce ci koo xam ne sa rakk Sa Thiès daan na ko?
Waaw, lamb moom xam nga àdduna lépp pièce, même parole yi nga may teg wax ak man ni sax pièce nga may lal pour ma mën la tontu. Donc lamb la rek boo xamante ne wax dëgg Yàlla adversaire bu ñu respecté la, bu ñu jox cër la. Ah, sumay supporter di ko waaj ak sumay am di jàmm, rawatina école de Balla Gaye. Donc nag ñu ngi ñaan Yàlla bu bés baa rek lépp lu ci war rek ñu def ko, Yàlla may ñu ndam.
Omar, sama dernière question man mooy bi nga xamee ne Siteu bëre na ak Modou Lo ba pare, dama dem seen wala ma dem fa xool waxtaan ak way juram, way juram am na benn wax bu mu wax ci yow, ci cofeel bu mu am ci yow. Mais man bii ci sama jàngat ci seen face à face doon def métti woon na ci ni ko nit ñi gisee, mais man dama gis ne yàgg Siteu ndax cofeel doxul seen diggante bu làmb jeexee tamit, parce que ni ngeen waxee, parce que bii affaire bi jeex gis naa muy wax nga ne ko faral sa affaire, mu ne la Balla bàyyi ma waay, li may wax daf ma ñor. Loolu tamit Balla nu mu koy dundee?
Waaw, bu weesoo signature nag aussi neexal, ñun ñëpp jàmm lañu sëkkal, kenn ku nekk yéen sa morom jàmm, parce que loolu mooy la bu taxawee lépp li ngay wax sa adversaire donc li ngay gëm, mais bu jeexee nag jeex na, parce que yaa aussi tamit nit ku baax la, nga jur doom mbër ba pare nga retourné di diw de dama ko bëgg, Balla Gaye dama ko bëgg, loolu cofeel la, te loolu day dal waajur bu nekk, mun na dal sama waajur, mun na dal waajur keneen, parce que ñun ñëpp on est en famille, donc loolu la quoi.
Léegi nag bu ma ñëwee ci bëre bi foofu laay jeexal ak yow. Siteu ku ne xam ne ne stratège la, te itam néewut doole, loolu moom Yàlla def na ko. Ndax fi mu jaaroon ak gars yi, stratégie fi mu tegal gars yi ba defee seen ay jeu, bu la ko tegalee ak yow ni ngay bëree, ndax su keroogee Balla di nga mën a fexe fiir googu muy lal nga mën caa génn ba def lu gars yi def bu dimanche incha Allah?
Waaw Babacar, xam nga buñ fàtte ne aussi bu leen xool lu tey.
Waaw.
Waaye mbër bu nekk bëri naa ko ci Sénégal. Mbër bu nekk bëri naa ko ak Sénégal.
Mbër bu ne bëre nga.
Bëri naa ko ak ci fii ci biir Sénégal. Bëri naa ak mbër bu am yaram. Bëri naa ak mbër bu gudd. Bëri naa ak mbër bu yaatu. Bëri naa ak mbër yëpp, ndaama yëpp bëri naa. Kon donc làmb mënatuma jaaxal. Li am solo mooy sama adversaire la bu ma fonk, bu ma jox cër, bu ma respecté, te dinaa woon ne la mbër bi jox naa ko cër. Li ma liggéey pour man sax, wax dëgg Yàlla, bu ñu defee une minute man lay neex bu dawulee.
Boo dee Siteu une minute yow lay neex.
Incha Allahu laa la wax, bu defee une minute bu dawulee.
Waaw.
Man lay neex.
Daw jëm fan?
Non, question la rek, yaa ma doon xaw ma.
Jërëjëf Balla Gaye 2 Fadel la. Dama gis combat bi sa communication bi yëpp dama lay duma daan la. Tey bi ñu ñëwee gis na tey nga takk gaa lépp ci li nga def tey mooy box. Ndax mën na noo xaar Balla Gaye 2 bu làq bëre bi indi xeex, wala ban Balla Gaye 2 la gis? Ndax gis nañ lépp li ngeen di tey jii xeex la. Ndax dimanche dañuy gis Balla Gaye 2 bu indi xeex làq bëre bi?
Waaw, xam nga làmb da ngay préparer lépp. Làmb am na bëre, am na dóor, dañuy préparer ci signature. Kon tey dañoo fekk ñuy échauffé wu rek di tàngal yaram pour bëggal suñu supporter, war na leen wax dëgg Yàlla ñun pare nañu. Waaw, dañuy pare lépp rek, bu xeex ñëwee ñu xeex, bu bëri ñëwee ñu bëri, mais pare nañ ci lépp incha Allah.
Ñu gis Siteu dugg na Guédiawaye, amu fa lu ko neex. Sa Thiès daan na ko, Mame Balla daan ko, sa rakk Sa Thiès daan ko. Tey nga jël Siteu ci moment yoo xam ne tey jii Balla Gaye 2 moo waroon Siteu ci làmb. Est-ce que du danger ci yow après enjeu combat bi tey jii soo ko ñàkkee fan la la mën a yóbbu?
Ñaanuma Yàlla ñàkk ko te incha Allah du ma ko ñàkk, waaye bëre moom wala làmb ñu ko daan ci yëpp, damay ñaan Yàlla saa yu fi jógee du am ndam, incha Allah.
Dimanche ban Balla Gaye la lay dégg? Gis nañ 2 minutes nga ko àppal, ndax 2 minutes da ngay déglu sa adversaire bu ñëwul nga dem, wala bu 2 minutes matin avant moo dem nga fekk ko.
Li ma wax daal est clair, ma ne incha Allahu ya bu neexee Yàlla suñu borom, bu dawlee laa wax, incha Allah 2 minutes ma tàggatoo moom wala ko mot sax.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Fadel, tàggool woote. Fadel, yaa ngi saxal sa micro yi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.